Nee na dangaa war a sëgg am kersa laxasaayu waat. Nee na loolu rekk la war a firi. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax. Nee na fu la fekkit, nee na nii rekk la demee. Loolu it du nu bett ci kër gii. Nee na ñun ñii Yàlla dañoo nattoo ñuy seetlu. Nee na di jàngatal suñ bopp itam lu ñu nu wax ak lu ñu gis. Nee na duñ déglu wax ja rek. Nee na duñ gisit lanu xool, waaye dañuy ràññetle. Waaye nii ko sëñ Lamine mii waxee, nee na noonu rek la demee. Nee na li ci desit Mooy Cheikh Oumy, ni ko sëriñ Lamine waxe léegi, sëñ Mor Gueye moo ko andi ci nun.
ak dégloo.
Waaye ba mu ko andee itam, nan ko gisee mooy wóor nañu ni Mor Gueye nee na ñemewut a jël da dagge dara kër Sëriñ Fallilu di ko indi kër Cheikh Mourtala. Waaye dafa xam ni génnut kër ga, looloo tax de mu ñeme ko. Ñun itam bu nu wóoroon ni da ko faa daggee bëgg ko faa indi, nee na dunu fa fekk sax ba di ko fa indi.